Da nga yor passeport diplomate wala?
Fu may jëlee passeport diplomate?
Ah, comme ni ko ñëpp di amee rek.
Man de amaguma ko.
Ok.
Yàlla naa ko am nag. Yàlla naa ko am, Yàlla na seen ñaan nangu ba Kaliphone am passeport diplomatique. Wax dëgg fa Yàlla, mérité naa ko it. Mérité naa ko de. Ah, mais liggéey dama yàgg sama parti, may liggéey.
Liggéeyal Sénégal quoi.
May liggéey.
Ah ouais, liggéeyal Sénégal.
Ba si réseaux sociaux yi, sama téléphone bu ma ubbi woon antenne bi en direct fii wala ngeen ubbi woon seen antenne heure bi, Amérique ak Japon, partout dans le monde, kenn nelawut.
Mais njamboom Dakar ak ma ci baara.
Maa ngi wow koŋ.
Maa la ko wax.
Chaque jour maa ngi génne ay réalisation président, maa ngi wax ay baax baaxu président.
Wax ba wow.
Mérité naa passeport diplomatique de.
Waaw, Parce que Kali tamit daf mel ne dañ laa daggal salaire, terrain yeeg millions yi ñu la jox yooyu noonu.
Waaw. Amiin yaa rabbal alamin. Waaye Yàlla na seen ñaan nangu. Barki yonent Yàlla Muhammad. Bés bu ma jotee terrain ak li ngeen ma yéenee, barki Alxuraan, ma ñëw ba fii sedd leen. Et Yàlla na amit. Bu amee bés bu ma amee terrain, bés bu ma nguur gi séddee, bu ma namuta ñëw ba fii ne Yves teel kii teel, Yàlla bu ma gisante gën gi mbindee sallallahu alayhi wa sallam. Barki Alxuraan.
Jotoo dara ci nguur gi.
Lu may jot.
Waaw, ba nga fa demee dem am audience ak président, reeree fa, toog ak moom.
Waaw. Lan mooy audience bi déjà?
Nga ne yow yaa wax ci sa wax.
Waaw.
Ci sa vidéo.
Waaw.
Yaa ne maa ngi nii reer ak moom. Jox na ma reer bu bëri bëri bu doy.
Mais bien sûr jox na ma reer Ça moom je vous le dis.
Waaw.
Reer moom sax weddiwul. Nee na ma waxtoo dara, nii la toog. Mu reer ma toog di reer ak moom.
Mais quand on parle de reer, les Sénégalais comprennent que c'est de l'argent qu'on t'a donné.
Non, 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 xam nga Sénégalais ñoom boo gisee nga toog ak président rek pour président lu ko andi woon, andiwul malet ñëw and xamuloon sax dina daje.
Ndax bu lekk buñ la jox. Ah, nee nga ko mu baatare la. Ba koy tagg.
Non, non, Mais déggoo, dañuy waxtaan. Président lu ko andi woon, xamuloon sax dina dëgg fekk Kaliphone ba di àndaale xaalis pour jox Kaliphone. Parce que xaalis bi yaakaar naa ne Sénégal fii la nekk. Président lu ko andi woon mooy benn sommet moo fa amoon. Beneen bi it, ba mu paree foofu, mu ñëw di gisee ay militants parce que ñu ngi jëm ci campagne législative, mu war a dajale njabootam pour waxtaan ak ñoom, préparer leen seeni ay campagne.
Bay daal yow doo trois.
Man en tant que militant boo xamante ni depuis 2012 2008 laa mën a wax ba tey maa ngi ci ginnaawam.
Boo demee lem kay.
Fu benn militant jógee Belgique, kii jógee Italie, kii jógee Allemagne ñëw, Kaliphone Sall war na mën a ñëw foofu tamit.
D'accord, la moo indi léegi rencontre? Parce que mënoo tëb tëb rek.
Waaw.
Ñoo accès ci président Macky Sall. Noonu noonu noonu.
Exactement.
Lan moo koy indi?
Rencontre bi li ko andi jaarul kenn ku dul tamit, wax dëgg fa Yàlla, sama yaay jooju, la première dame Marème Faye Sall, pour dire vrai. Parce que moom xam na ma depuis Dakar. Xëy na président mënul xam ñëpp, mais la première dame moom xam na ma bu baax a baax a baax, parce que même 2019 fu mu doon dem maa doon ànd ak moom. Parfois mu yëkkati boisson ne ma am, parfois mu ne ma am ndox. Wax dëgg fa Yàlla, téléphone sax yëkkati na ma, woo na ma ko. Wax dëgg fa Yàlla. Ba président ñëwee, ma dem ma gis ko, première dame muy génn kër gi. Ba muy génn résidence bi, dajeeg juste may ñëw. Comme gëj nañu gis sama ak moom, wax dëgg fa Yàlla, ma téye ko nii ba sama rongoñ sax dem na bay tuuru. Mu ne ma bul fi jooy de. Parce que pour dire gëj nañu gisante ma ak moom, te wax dëgg fa Yàlla, man bu ma gisee première dame rek sama xol day set. Ndax Yàlla dafa dogal nit la.
Kóllëre waaye.
Nit ku yërëm doomu aadama. Boobu nit ñee ngi dugg pour wax ak président, maa ngi moom tong ñu taxaw ci buntu bi. Ma waxtaan ak moom presque ay 10 minutes. Ma jékki-jékki dugg.
Lan ngeen doon fàttali ci daje bi?
Luñ doon fàttali mooy waa maire, parce que bon, ba ma ñëwee sax taxaw naa ay minutes mënu ma wax. Boobu sama rongoñ mu ngi samay bët. Parce que dama ko gis rek sama àdduna yëpp tukki. Parce que de un, maa ngi doon sànni kàddu yu ñaaw borom këramam. Te moom jiw ma woon loolu. Kóllëre la ma jiwoon. Wax dëgg fa Yàlla, yàgg na ma taxaw, yàgg na ma jàppale. Ba ma ko gisee rus, parce que boo dee gor tamit nga def naka su dul noonu, bu dee gor dëgg nga boo gisee, waaw, ba ma ko gisee dama rus.
Dëgg la.
Moom tamit comprendre na kii def na, rus na. Donc si noonu mu ne ma day génn mais mu ngi ñëwaat. Ma ne ko am problème. Mu dem, ma toog ba si guddi si noonu, ba mu ñëwaatee gisewuñ. Ba la lendemain ma ñëw ngoon bi si bâche bi, nit ñi fees fa del. Ma jékki-jékki gis ko, mu gis ma. Mu ne ma kaay. Ba mu ne kaay, si laa dugg, mooy si jardin boobu ñu toog sax si leen def live. Ñu toog di waxtaan, si laa ne sax xaaral ñu def live. Mu ne ma luy live? Parce que moom xamul sax affaire réseau yi. Mu ngeen xoolee vidéo bi sax mu ngi naan luy live. Ñu ngi toog, ma ne ko live mooy nga génn Facebook di gis. Mu ne yaa may def loolu lu ne. Parce que comme considéré na ma comme doomam. Ñu toog boobu waxuñu sax ay waxu politique wala leneen. Si la live ak live am moom c'était même pas prévu. Comme noom na mu Oyofee, parce que nit ñu bëri tey bu ñu nekkoon soxnaay njiitum réew, da ngay gis dañuy ñoddi jël ay garde corps, doo ko mën sax jege. Mais moom dafa wàccee boppam.
Taalibe la.
Mais est-ce que loolu c'est normal?
Mais bien sûr, mais bien sûr.
Naturellement, c'est-à-dire jabaru président.
Waaw. Waaw.
Présidente la.
Waaw.
C'est-à-dire accès bi nga ñëw rek.
Waaw. Waaw.
Taal sa téléphone ne ko live rek.
Waaw.
Ok noonu.
Waaw.
Est-ce que loolu c'était normal?
Mais loolu Yàlla sunu borom loolu la gën a bëgg. Kan la Yàlla bind ku gën doomu aadama? Même boo nekkee président, attends, même boo nekkee président de la République, boo gisee sa moromu doomu aadama mu jege la te mu xam ne la fii amul insécurité, war na mën a kaf ak yow, waxtaan ak yow. Ay mbindeef lanu. Président de la République du éternel.
Macron def na ko, ñu mbéj ko de. Ñëw ne di nuyoo, ñu mbéj ko.
Est-ce que ba mu mbéjee, est-ce que bañ ko mbéjee bàyyi na ko def? Ba léegi mu ngi koy def. Xëy na ki ko mbéj ku bon la rek.
Risque la quoi loolu.
Non, pour te dire, xam nga comme Macron dem na ba si ay nit di saafonte. Da ngay gis Macron day dawal vélo. Pour te dire, président, nit ñee ko jàppee loo xam ne du dara. Ay doomu aadama lañu.
Mais institution la.
Non, institution ba muy nekk si liggéeyam à la rigueur, mais ba mu ñëwee di wax ak ay militants am foofu, mbaxane militant bi lay sax président bi sol en tant que chef de parti. Ñoom ba ñuy nekk ak ñun, nekk ñu woon président de la République, nekk ñu woon dara. Parce que summi nañu loolu, ñu ngeen seen biir kër.
Léegi toog ngeen def live.
Toog nañu def live, draayante ba ngoon bi noonu, def nañ 30 et quelques minutes. Bon, ba noonu ñu toog, affaire live bi jeex, ma dem, mu dem. Ba ay guddi ma jékki-jékki sama téléphone sonné.
Boobu yëpp gisagoo président Macky Sall.
Boobu gisaguma, non, boobu gis naa président le matin. Ba ne ko man la Kaliphone Sall.
Ok, mais toogagu leen daje bi.
Non, boobu dajeeguñ.
Ok.
Nga ne ko le défenseur.
Waaw.
Sa défenseur ci réseau yi.
Kenn benn nit bu lay défendre si réseau yi. Parce que moom xamul ñëpp. Xamul ñëpp, si la ma ne ah Kali.
Mais défendre ko woon période.
Xamoon na ne non, mais yàggoon naa ko défendre depuis balaa may dem France. Mais défenseur am la. Ba coow li ñëwee Dégguma.
Mais nit ñi lan lañ la xamee ci réseau yi? Ci réseau yi lan lañ la xamee?
Lan lañ ma xamee? Maa ngi défendre président, luñ may xamee la.
Loolu na loolu la may tur ci réseau yi.
Mais bien sûr que oui. Lan moom may tur? Bu dee affaire saaga bi, nee naa la loolu benn yoon la et c'est tout.
D'accord.
Dëkkuma chaque jour xëy di saaga.
Léegi après rencontre bi ak
Moom laa lay wax nii. Ba si ngoon bi noonu ma toog, première dame ba ñuy tàggatoo boobu timis ay jot. Mu ne ma Kali, maa ngi julli ji timis. Après ma jàng samay alxuraan. Wax dëgg fa Yàlla, nii la ma ko waxee. Mu dem, ma ne ko ok. Ma jékki-jékki sama téléphone sonné, mu woo ma. Mu ne ma Kali, kaay. Bon, ma dem toog fekk ko ci saalam, maa ngi moom dong ak benn kilifa. Ñu toog di waxtaan. Ñu seetaan télé di waxtaan vraiment ba mu woowaa ji defaral Kali reer. Si noonu sax président nekk fa woon, mu ngi doon recevoir yenn militants yi. Xam nga si lañ doon toog di waxtaan ak yooyu, ma ne ko dama tooñ président, bëggoon naa ko baalu. Xam nga si noonu après moo président ñëw. Si salle bi noonu ba mu dugg see sax, président mu ngi kii naan dama xiif, maa ngi koy tooñ ne ko ndawen nga fi fekk de di ko draaye. Xam nga président, première dame présenté, après mu dem toog salle bi, ñu toog di reer, ma jégalu li may jégalu. Ma ne ko président, ma sañoon sax ñu def live. Man maa ko proposé, bu ma sañoon ñu def live.
Naturellement.
Naturellement nii. C'était pas prévu hein. Wax dëgg fa Yàlla. Boobu première dame mu ngi si salle bi, ñun dem nañu sax si bérébu reerukaay bi. Ba may génnaat fekk boobu première dame sax tëddi na parce que dafa sonn. Ba la lendemain ma ñëwaat, wax dëgg fa Yàlla, première dame gis ma rek, xam nga rek kafam yi def ni eh Kaliphone repos, di tooñ di kaf. Xam nga après ma ne ko live bi, mu ne instant bi affaire yi dafa bar. Parce que ñu ngi waroon live 15 heures, mais président ñi mu doon recevoir sax mënul recevoir ñëpp. Si noonu man live bi waxoon naa gars yi, live bi sax dootul am parce que gis ngeen fi ñu ko naroon def, président mu ngi yëg di dem. Si loolu première dame ne ma nañ dem. Ba ñuy dem aéroport si la mën a yegaaleel ci oto bi. Moom première dame moom ko wax ma yëg ci oto bi, ñu dem ba Paris ci aéroport bi tamit. Ah, président ne ma kaay. Parce que boobu première dame nee na ko bon Kaliphone comme waxoon na la kaay live ak moom, may ko loolu. Parce que tamit wax dëgg
D'accord, boobu bi nga ñëw di jéggalu président Macky Sall.
Non, jéggalu bi comme en tant que papa ak doom réeroo am, maa ngi jéggalu.
Tito.
Jéggal naa la. Non, tiit comme lan? Gën gi mbinde sallallahu alayhi wa sallam, am na ñu koy tooñ jamono ji. Boo ko tuubalee rek après mu baal la. Yàlla sunu borom nii nii am na ñu koy tooñ. Am na ñoo xam ne pour ñoom safara la ñuy dugg ëllëg. Mais buñ ko jéggaloo mu baal leen ba dugal leen àjjana.
Mais Mbaye, li mu posé question bu mu suruxal noonu lu am solo la.
Tiit.
Tito.
Parce que institution. Am loo boo ko waxee. Nga war a dajeeg moom. Soit ñaari mën a am. Mooy mun la ok baal naa la, wala mën a récupérer leen ko ñu téye ko.
Xam nga bu ma ragaloon loolu nag du ma fa dem.
Waaw gaa.
Bu ma toogoon sama kër xalaat ne bu ma demee dañ may téye, du ma fa dem.
Ok.
Buñ la téewee après dañ lay tëj rek, après dañ lay bàyyi, duñ la rey. Tooñ naa, baal leen ma. Pour man nit bu tooñee jéggalu, lu gën mooy nga jéggal ko. Bu la neexee it nga ne jéggaloo. Parce que Yàlla sunu borom si boppam dafa ne bu ngeen ma tooñee jéggalu ma.
Dëgg la.
Parce que munoo jékki-jékki Yàlla ne da ngeen may tooñ ma dugal leen yéen ñëpp àjjana. Dafa ne faaw nga jéggalu ma.
Nee na ku dul tooñ, ku dul tooñ.
Kali, loolu moo première fois.
Waaw.
Doo nit, waaye kuy tooñ dëkk ci doo nit.
Exactement.
Léegi nag li la mbay wax noonu. Yow bi ngay dem. Xam nga lu yóbbu?
Waaw.
Am Yàlla, Yàllaay buur.
Exact.